Ah, affaire bi métti na, mais dañ koy jéem a gérer rek. Waaw, métti na trop moom, waaye ñu ànd ak gars yi leen dogal rek, ñu ànd ceeg ñoom quoi, jéem a wàcc heure bi rek. Buñ xëyee 8 heures, jéem a taqale li ñu am rek, bu heure bi jotee ñu wàcc ba subaatee jàmm rek. Waaw, buñ daan am 100, léegi fi ne 100 francs la ne am.
Lu waral loolu?
Ah, xanaa tere couvre-feu bi ñu jël ak tere nit ñi, affaire yi xanaa moo ko waral yaakaar laa def.
Couvre-feu bi yow?
Métti na moom, mais nag gérer ko rek. Waaw, gérer ko rek.
Nan muñ rek, xam ne lu yàgg méttiwul daal. Ndimbali ni ñu ko bëggee mooy mu ñu fekk nu ci suñuy kër rek dimbali ñu, ndax ñun bu ñu dimbali woon lii ñuy def duñ ko def. Kon ba tey ñu toog ci suñu kër, waaye nag ku toog ci këram te amoo loo dundee, faaw nga jóg dem wuti ko. Loolu rek ay problème bi, ndax fi mu ne buñ toogee ba 3 heures nangam rek ñu commencé lem bagage yi dem ñibbi. Waaw, loolu la. Waaw, métti na trop, mais nag ñu ngi ñaan ci suñu borom Yàlla teggi ko rek.
Wax dëgg Yàlla, kooku moom comme que moom ma nga bàyyi ko ci kaw moom, mënuñu ci dara rek. Métti na lool nag, métti na lool wax dëgg ba kanam Yàlla. Wax ku xëy fii taqale fii dépense bi 2000 francs bu yóbbu sa kër, bu ne 4 heures nga wàcc, wax dëgg Yàlla, wala 3 heures, day métti ci yow lool wax dëgg Yàlla. Bu ñu sañoon daal def ko ba ay 18 heures, wax dëgg Yàlla, bu ko defee ñu mën a am yóbbu ci kër ga.
Yéen laata ban heure ngeen fi daan, da ngeen fi daan nekk ba ban heure?
Dañ fi daan nekk ba 18 heures, 18 heures, waaw. Waaye bu 5 heures wala 3 heures bu ñu ko wàcc, wax dëgg dina métti ci ñun. Instant yi depuis nii ba avec ba événement bi ba léegi dara gisuñu client. Waaw, bu ñu wàccee 4 heures, 5 heures dana métti ci ñun, dina am ñu am dépense de moom. Feer mu wax dëgg Yàlla moom, yal na ko Yàlla saafara. Waaw, yal na ko Yàlla saafara. Waaye bu ñu sañoon daal ñu pousse ko ba ay 18 heures boog ndax ma ñu am dépense. Waaye 3 heures nga wàcc, xëy 8 heures, 3 heures nga wàcc, dana métti de. Couvre-feu bi maanaam pour ngoon gi moom, wax dëgg Yàlla moom ànd naa ci moom. 8 heures moom, wax dëgg Yàlla, ñun marché ambulant yi war nañu mën a ñibbi suñu kër. Man 8 heures ak chaque jour sama kër may fekk, waaw.
Waaw, métti na trop parce que dañuy ñëw fii xëy 7 heures ba 3 heures duñ soxee ko sax. Waaw, vraiment moom affaire bi métti na trop parce que chaque jour dañuy ñëw fii benn robe ngay jaay wala ñaar. Waaw, bu ñaanoon daal ñu ñaan Yàlla, ñu ñaan coronavirus bi jóge fi ak jàmm ak salaam, parce que métti na suñ côté ak ñëpp sax, parce que xëy 7 heures bi wàcc 3 heures, ku ne xam na métti na te doo jaay daanaka da ngay xëy soo ba ngoon sax doo jaay dara, da ngay ñibbaat sa loxo, paas boo ñibbee sax da lay të. Waaw, parce que boo déggee ne coronavirus am na Touba, ñu bari fi mu toll ñu daan jëlee Mbàkke ak Bawol ak fu ne di ñëw pour jënd robe bu ñëwatuñ. Daanaka fii ñëw ci marché bi ñu dëkk Touba dong fii ñëw, moom lañ fiy gis. 3 heures bi métti na trop parce que yow boo xëyee 7 heures ñëw fii, ñun une heure lañ daan pause, suñ posé une heure, 3 heures ñu gontu, 6 heures ñu gontu boog, léegi timis ñu wàcc, léegi amatuñ loolu.
Dootoo leen pause?
Dootuñu pause. Man su ma wàccee damay ñibbi sama gàlle, su ma àggee dallu.
Ban heure da ngay continuer 7 heures ba ban heure?
7 heures ba une heure laay wàcc, su ma wàccee une heure dem sama kër.
Kon léegi da ngay faral di wàcc, kon léegi da ngay bàyyi 15 heures di wàcc une heure bi léegi.
Waaw, wàcc su ma àggee sangu ba set tëdd. Waaw, métti na trop parce que yow loolu daanaka li nga war a jaay doo ko jaay. Am na client yu bëri suba gi nii, bu dee jigéen ñi suba gi dañuy togg, duñu am temps, tàkkusaan ba tàkkusaan lay ñëw jël li jën dem. Léegi nag loolu amatuñ ko, métti na trop moom.